Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak programme yu rajo Futurs Médias. Jaajëfal Aliou Ba mi nekk ci technique bi, ànd ci ak Abdou Thiam. Jaajëfal it Maysa Mbaye mi fare ci digital bi. Ajuma 14 juin 2024, waxtu xalaas jot, ñuy am mbégte di ànd ak yéen saa su nekk ci rajo Futurs Médias, ci émission bi nga xam ne moo di xalaas, di suñu journal fait divers. Nuyu leen, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen jàmm. Jaajëfal également sama gaay mi ci àndal tey, Malal Diagne Junior dafa daw. Aba mi waxoon dina ñëw it, gisuñu ko. Ah, fi mel Ababacar a ngi ne de. Ah, kon damaa teel a wax. Ababacar, sama waa ji.
Yaa ci loolu ne. Di maa ngi woon ci escalier yi.
Ah, man de damaa toog gisuma kenn, mën a xaaral ma sànjaafu ko.
Président bi romb, ñu bàyyi oto yëpp di jàll, ñu téye sama oto. Man xaw ma loolu lan la. Taxawal xaar ko mu jàll, ñee di dem, lu tax ñuy dem, ñu ne ma taxawal xaar ko. Njaay daal, mais yëpp ma jéng ko rek, daal di koy ciggante xaar ko ba pare rek mu romb. Moom sax mi romb tàllal na ma loxo, ma tàllal ko loxo, mu romb. Après moo tax ma nekk en retard ni, mais maa ngi koy jégalu bu baax.
Non, yow loo def noonu la. Nee naa la yow waa Sénégal la bëgg te auditeurs yi dañ lay xaar ci xalaasu àjjuma. Jaañ moom bu ko neexee sax mën naa bàyyi, amul problème, mais yow moom Ababacar, faw ngay ñëw.
Waaw, mais Ndiaye, faaw may ñëw, mais histoire ba ma commencé woon, internet yëpp moom lañ may wax tey, ndax dinaa ko mën a yeggali. Xalaatuma ni nag tey dama ko sentirul. Tey àjjuma du ma ci wax ay histoire yu yàmbaar, dama koy bàyyi ba lundi.
Waaw kay, beneen bi stop mooy xam nga àjjuma confidence la, te ci semaine bi bari na confidence yu fi jaar jàll fi am ñum rëcc, yooyu lañ leen di dajalaatal te tegal leen ko tey, noonu la ñuy indi ci xalaas. Donc mën nañu dem.
Maa ngi lay kontaane daal, di nuyu internautes yi ak auditeurs yi. Nañ tàmbale ci suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal.
Ayca, partenaires yi, Ababacar, dañuy tàmbale ak.
Ci waa bijouterie La Rotonde.
Ñoom nga bëgg ñu commencé. Ayca, bijouterie La Rotonde, Ababacar, ñoo ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Seen numéro téléphone mooy 33 842 65 95, 77 348 96 96 wala 70 639 60 60. Képp ku bëgg or bu baax ci réew mi, képp ku bëgg or de qualité ci réew mi, képp ku bëgg ngalam pur, demal bijouterie La Rotonde, doo ko réccu, ndax da nga fa fekk arrivage bu bees tàq, ay bijoux en or marque Paola, marque Kawara wala marque Pomi, ñu koy jaay ci njëg bu yomb. Loolu la bijouterie La Rotonde indi ngir gunge ko waa Sénégal ci tabaski bi ak ay njëg yu xéewale. Ni ma ko waxee, immeuble Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde ca rue Amadou Assane Ndoye, foofu la bijouterie La Rotonde nekk, Ababacar.
Optique Vision Plus Sénégal.
Kooku mooy borom lunette partout et pour tous, di partenaire ci xalaas, mais di partenaire u réew mi. Optique Vision Plus Sénégal mooy ki ñu tàggalee ak lunette yu cher, mooy ki ñu tàggalee ak lunette yoo xamante ne ji baaxuñu, mooy ki ñu tàggalee ak jaaxle ci wàllu lunette. Optique Vision Plus Sénégal nekk ci promotion bu am doole ci période tabaski bi. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem ci réew mi, di ngeen fa fekk promotion bi ñu indi ci tabaski gi. Mën ngeen a woo également waa Optique Vision Plus Sénégal ci numéro téléphone bii di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Di leen xamal rek ne boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dugg ci réew mi, muy showroom bi nekk ci VDN bi, di boutique bi nekk Kër Mbay Fall, bi nekk Mbour, Thiès, Touba, Louga wala fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis, seen xol dina sedd. Bu dee lunette ngeen bëgg, di ngeen ko am. Bu dee accessoire lunette ngeen bëgg, da ngeen ko am. Bu ngeen soxlaa ay conseil ci wàllu lunette, di ngeen ci am yi gën ci boutique Optique Vision Plus Sénégal.
Jili CSB ak Techno, promotion tabaski.
Ñoo neexal tabaski gi. Jili CSB spécial promotion tabaski ci Jili CSB, CSB Colobane ak CSB Techno VIP Shop Parcelles Akapes. Nga jënd sa téléphone Camon 30 wala Spark 20 256 giga, muy téléphone bu baax, wala sa Pop 8 Pro, da ngay am cadeau boo xamante ne ji sur place lañ la koy jox. Cadeau bi moo lay mën a permettre kon nga mën a gagné ay xaru tabaski wala ay bazin wala sax ay moto ak yeneen i loo yoo xam ne Jili CSB ñëpp xam ko ci marque yu baax te authentique, muy liggéey lu am solo ci électroménager mais également ci téléphone portable. Boo nee Jili CSB ne Techno, boo nee Jili CSB ne téléphone yu garantie. Jili CSB, seen numéro téléphone mooy 77 132 10 10, 75 441 34 34 wala 77 545 84 84. Bu la neexee également nga def csb.sn, www.csb.sn. Loo soxla ci information rek di nga ko am ci seen page web.
Universal Pousse, Ndiaye.
Mooy partenaire bi nga xamante ne ji moo indi gamme bu am solo bii nga xamante ne ji moom la waa réew mi soxla, rawatina jigéen ñi, ndax karaw bu baax boo ko bëggee, karaw buy dund ni mu waree, karaw bu normal, cuir chevelure bu ñuy toppatoo, boo ko bëggee utiliser gamme Universal Pousse. Gamme la bu complète, gamme la bu baax la, gamme la bu disponible, efficace teg ci. Boo wootee ci 70 336 05 53, 70 336 05 53, di nga ci am information yu gën a yaatu. Bu dee da nga bëgg jënd également di jaayaat, boo ci jokkoo ak ñoom sa xol dina sedd. Gamme Universel Pousse def ay preuve am ci àdduna bi yëpp, ñëw fii ci Sénégal nag, Sénégal yi bëgg ko lool ndax efficacité bi ci am, Ababacar.
Ayca, nañ tàmbali. Boo noppee rek fi ñu toll nii.
Ababacar, xalaas.
Bi ñuy tàmbalee, xalaas bu doy waar la, xalaas bu yéeme la. Ki ngay waaj a dégg ni daanaka mën naa ne jaxasoo la def ndax lu doy waar lu ko dal. Malicounda la xewe. Benn waay la boo xamante ne ji dafa yor ay xar. Xar yi nag du n'importe quel xar, li ñuy wax mouton de race. Lu toll ci 26, 26 ci ay xaram moom la ay saay-saay yóbbu. Dañ leen a jël dem fa ñu leen denc, fitnaal ñi ko doon garder, jël xar yi yóbbu. Gis nga mooy xar yi, xar moon la photo yi yii ngay gis yépp ay mouton de race lañu, yóbbu nañu ko. Te xar yoo xamante ne ji munta réer ci dëkk bi ndax bariwu fi. 26, 26 laa la wax, Ababacar. Ñu déglu borom xar yi.
Amoon benn mbir bu tiis nag bu dal sunu kaw ci bergerie Diacksao, toolu Mam Maodo, nekk ci Malicounda à 200 mètres croisement Malicounda. Vraiment muy naqar bu tiis parce que ay samba boy ñoo ñëw attaqué bergerie Diacksao. Vraiment dóor gardien yi, kenn ki ñu dugal ko ci foos bi, yóbbu xar yi yu fa nekkoon ñu ci ëpp, maanaam yóbbu 11 femelles, yóbbu 10 mâles ak mâle titulaire yi fa nekkoon, nga xam te ni benn bi sax foire Mbour bi passé moo jël cinquième si buñ koy évaluer. Mu nekk mbir bu métti bu doy waar. Moo tax nag ñu koy yëgal askan bi ak population bi yëpp ak takk der yi, vraiment ñu mën ci jàpp. Képp ku gis ay façon xar yi nga xamante ni daal ñuy wax laadum, yi nga xamante ni ñoom toll nañ ci 21 ak cinq yi nga xamante ni ay ordinaire la yi nga xam ne dañ ko jëndoon pour tabaski. Vraiment sama benn grand jëndoon ko, dénk ma ko. Loolu la samba boy yóbbu. Mu nekk mbir mu métti bu tiis. Vraiment ko xam éleveur nu muy doj ci juróom, nga liggéey benn 4 ans toog sa kër, nga génn foire bu Mbuur bu Ladomet, dem fa exposé xar, Sénégal yëpp nangul la. Même pas 2 semaines ñu ñëw jël si xar yi. Vraiment lu métti la, lu tiis la. Def appel ci autorité yi, en l'occurrence muy pouvoir bu bees bi, parce que vol bétail bi vraiment lii c'est des actes criminels, dañ ko war a criminaliser. Vraiment mu nekk lu métti nag. Ñu ngi lancé daal appel ak autorités judiciaires yi nga xam ne ñu ngi ci département bi, ñu gën ci jàpp pour que justice soit faite. Di remercier le procureur de la République de Mbour, di remercier vraiment le commandant de la brigade de Malicounda. Seen taxawaay rafet na ci mbir mi trop. Di ñaan Yàlla rek Yàlla nit ko vraiment ba xar yi dellu si waat, parce que xar yooyu ñu jël Mbour da kaa soxla, parce que dafa war a contribuer ci élevage yu Mbour. Te wax dëgg Yàlla mu maal yooyu nag mu nekkoon maal yu nga xam ne dafa disponible doon ci ñëpp. Vraiment képp ku ci bëggoon teg sa xar rek, boo ñëw dama la koy yombal rek rek élevage jëm ci kanam. Muy benn maal bu ñuy wax Grand Sow ak Boos nga xam te ni doomu jogoy la. Vraiment métti na nag, wante nag je me remets à Dieu, Dieu le maître absolu des destins. Xëy na nag Yàlla moom nu ko neex lay def rek, mais ñu ngi ñaan Yàlla mu nit lii. Vraiment ñu ngi leen lancer appel ak l'ensemble des auditeurs de la RFM, ñu xam ne daal vraiment ku gis ay xaru laadum yu rafet, mucc ayib, seen bopp yi dam ba ci mudd gi, nga xamante ni xar yi du xar yu nga xamante ni war nañ ko jënd, parce que dañ ko war a dénoncer ak gendarmerie bu ñu gën a jege. Kon nag di ñaan ñëpp daal vraiment ñu bàyyi xel ci loolu. Ay xaru laadum la, ñu ngi toll ci 21 ak cinq yu nga xamante ni ay xaru ordinaire la, yu nga xamante ni ay maal yu mag la, yu nga xamante ni pour tabaski. Sama benn grand jëndoon ko, dénk ma ko, wante tamit noonu ñu boo xar yëpp ak ñaari bëy. Vraiment doy na waar trop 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 trop.
Ñu soobu ci beneen xalaas bi, Ababacar.
Dama lay bàyyi nga xalaas ak sa xel mu dal.
Waaw.
Dama am information de taille. Une très bonne nouvelle. Mais xam naa dina la neex te dina la intéressé, mais dama la koy bañ a jox may yàq sa xalaas.
Mais bii nag moom xibaar la boo xamante ne ji ki ci waxtaan ak Passepartout dafa bëgg nit ñi yeewu ci. Xalaas bu compliqué la. Waaye nag ci ku am sens la ñu dal. Ñi doon jéem ak njublan. Déglul waa ci.
Waaw, dafa amoon benn moo doon waxtaanal si groupe WhatsApp bi. Donc man damay def vente en ligne, damay jaay téléphone.
Fa la jëlee sama numéro, mu ne ma dafa bëgg téléphone. Ñu waxtaan, déggooñ prix. Ma ne ko non, li nga fi li ma fay arrangé wu ma, déggu jaayu ma ko. Ñu toog quelque temps, contacté waat ma, ne ma léegi moom day yar ay xar. Mu léegi mu jox ma ñaari xar, ma jox ko téléphone bi. Su man ay iPhone laay jaay. Ma ne ko non, man instant yi damaa ñëw Thiès pour liggéey. Fi ma nekk mun ma fi yor xar. Léegi bàyyil ba su may ñibbi Dakar ma woo la, après ñu waxtaan si loolu. Mu ne ma d'accord. Ñu toog ba côté Tabaski, ma woo ko, ma ne ko booy, man fi mu toll nii bëgg naa xar. Parce que man di garde woon nañ contact, man commencé woon naa ko wóolu, parce que man jàpp ma ne ni nit war na mën a def yooyu. Léegi mu ne ma léegi mu def appel vidéo, woon ma xar yi, na ma dofu bàyyi xar yaa ngi nii. Gis nga, mu ne ko baax na. Léegi naka la ñu waxtaan ba ñu jéegoo 90 000. Mu ne ma yónnee ko xaalis bi suba, moom day départ Daara Jolof, day indi ay xar Thiès mu dellu. Ma ne ko ah, loolu kay comme que dangay indi ay xar Thiès kay baax na. Mu dugal ko xaalis bi Orange Money, mu dugal ko moitié. Ma ne ko léegi boo accès ma jox la moitié. Loolu sax d'accord loon, ñu wax wax ba mu ne waa baax na, léegi soo accès ma jox la moitié.
90 000 la ko laaj. Waa ji ne ko da ngay dugal, mu ne ko moitié laa mën a dugal, mu dugal moitié 90 000 mooy 45 000. Dugal na ko, waaye yemu fa de, dégluwaatal.
Léegi après saa yi départ si guddi gi rek mu woo ma, mu ne ma xar bi day paas 5000. Ma ne ko ah yow saa lu mu demee noonu? Mu ne ma noonu xar bi day paas parce que moom dafa am ay xar yu muy indaale. Voilà, xar yooyu yëpp dañuy bu nekk day paas 5000. Ma ne ko waaw baax na, ma yónnee ko Wave par 5000 bi la, par Wave laa ko yónnee. Ma toog quelque temps, ay ba ay 10 heures 11 heures, mu woo ma ne ma daa romb kuy jaay ay ngooñ, ndax mu jënd ngooñ affaire yooyu, mu yónnee ko xaalis. Ma ne ko saa man fi mu toll nii soxla ma ngooñ, man xar bi noo ñëw rek, après man damay dem, su ma demee Dakar naa ko lijjanti foofu. Léegi saa mu toog ba ay côté 13 heures 14 heures, mu woo ma, mu ne ma agsi na, mu ngi Thiès, mu ngi garage, alhamdulilah. Ma ne ko ah kon baax na, man maa ngi pour bàyyil ma départ ak sama moto mu ñëw. Mu ne ma non, moom dafay jaar si benn xaritam, day naan ataaya, naa ko yónnee xaalis bi après moom mu bàyyi xar bi garage. Ma ne ko saa loolu lan mooy loolu, bàyyi ma ñëw rek nga jox ma xar bi, ma jox la sa xaalis. Mu ne ma non, mën naa ko yónnee xaalis bi wala moom mu tegal ma xar bi si benn oto mu yónnee ma ko. Ma ne ko non, bàyyil ma ñëw. Ma départ sama moto ñëw ba ay ba garage Thiès, ma taxaw di ko woo, saa jëlul. Su ma ko ooyee du jël, lijjantiwu ma. Ma ne saa yi copain ma àndal, mu ne ma booy waxoon naa la ki da lay dóor. Saa yi sama xel dem si annulé, ma annulé, ma ne xaaral kon mu jéem a annulé kii bi, transaction bi. Ma annulé transaction bi, sama xaalis ñëwaat. Ma woo waa Wave, ma ne leen waa ji benn dama defoon benn transaction, ma bëgg ko annulé, ñu ne ma retiré na xaalis bi ba pare. Léegi moom retiré na Wave, mais Orange Money bi moo des quoi. Mais lendemain bi ma départ di dem Dakar rek, ma jot message Orange, ñu ne ma sa compte dañ ko bloqué. Ma gisaat benn message, ñu ne ma sa compte dañ ko suspendre. Ma comprendre ma, man xaw moon nag loolu la quoi. Ma dem agence Thiès, ma wax leen ko, ñu ne ma non, compte bi dañoo wax ne day def ay fraude. Ma ne fraude? Ñu ne ma waaw. Ma ne non, kon loolu du man. Ma toog ay un mois yooyu, mais lijjanti ma ko woon. Ma dem Dakar, dem agence Orange bu Dakar, gars yi ne ma non, sa compte bi mun ñu ko débloqué, dugg na fii, génn fii, am daa am koo xam ne da nga ko annulé transaction bu am waroo ko annulé, te waa ji fi mu toll nii mu ñu la débloqué lu dul waa ji wax ni fay nga ko. Ma leen fay, ñu ne ma waaw. Ma ne kon loolu mënul nekk, may xaaral ma dem police, ñu woo waa ji. Ma demee police jëppal, ñu woo waa ji, booy boobu, ñu woo booy bi, ñu waxtaan commissaire bi, mu wax ak moom. Mu ne ko yow da ngaa jaayante kii xar affaire yooyu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi lu tax nga dem Orange nañ ko ak kii da laa jéem a dóor? Mu ne non, ñun dañu waxtaan, man defuma loolu parce que dañoo wax ni da nga koy jox mu jox ma, te man joxuma ko xaalis bi, kon ça veut dire que man dama koo dóor, te moom it joxuma xar bi. Mais waa Orange boobu ba léegi mu ñëw débloqué sama compte, boobu ba léegi sama compte dañ koo bloqué. Jéem naa lu ne, woote naa ba sonn, dem naa ba sonn. Xaalis amoon na xaalis tamit, amoon naa benn 16 000. Dëgg la bëriwul sax, mais dëkk bi fi mu toll nii, dëkk bi daa wow. Benn 16 000 boobu su ma ko jotee loolu tam am dara la. Man daal ku ma mën a jàppale sama compte bi ma débloqué ko daal, man loolu daal mooy wax.
Yaa ko dégg. Ababacar. Faama ngi buy waaj a ñëw boo xam ne moom it coonam foo ko natt weesu na.
Moom itamit ñan ñoo ko teg? Seen waa kër.
Nee na ku ko xam la. Femme bi Yàlla da koo nattu moom ay doom te amul borom kër. Mu góorgóorlu takk ndiggam dem Maroc. Biir wax ji nee nga nee na bi muy dem Maroc oto la ñu jël, maanaam def nañ ci yoon bi une semaine. Dimanche lañ fi déparé ba dimanche ñëw ba mardi ca la ñu soog a dugg Maroc. Di góorgóorlu di liggéey, ne day wut foo xamante ne ji fi lay denc ak njabootam Sénégal, di yónnee xaalis pour ñu koy tabaxal. Mais gis nga bi mu njëkkee ñëw ñu koy wan chantier bâtiment bu yeggul, fu mu ci dugg fekk ñu tegal ko fa, jugal ko fa kaani.
Waaw, lu tax loolu?
Looloo ko jaaxal. Ñu déglu ko d'abord mu wax ñu fi histoire bi commencé.
Xam naa ne de ki def lii de gis na sama coono Sénégal de, gis na lu ma daj Sénégal, gis na lu ma daj Sénégal. Billaay wallahi wa taala, man jaay sama bopp ak sàcc kese laa defu si àdduna. Am lu ma def Sénégal, jaay na fataay, fóot naa, Te billaay lii bu may dal xale bu ndaw la, su ma neexoon ma def leneen, te dama ne déedéet, mukk ci àddina, tooñ Yàlla ñaari yoon xalaatuma ko ci àddina. Tax sama ndigg di liggéey rek te ñëfe ba Yàlla dimbali ma ñëw Maroc gi. Maroc gi contrat laa fi ñëwee, sama contrat jeex, mu ñibbi Sénégal, dëkkale waat sama xaalis, ñëwal sama bopp. Ba muy ñëw fi 15 000 francs CFA la fi wàccale, aw ma fi ne, aw ma fi aw ma fu ma nekk. Oto laa jëlee Sénégal ba Maroc, def naa 10 fan ci yoon bi. Dimanche lañ départ ba dimanche bi dellusi, ba mardi la ñuy dugg bu Casablanca. Ma wàcc ak 15 000 francs CFA. Chauffeur bi ma woon moom ma yóbbu këram, fa laa dëkkoon. Néeg bu ma dëkkoon ci këram googu noonu, 10 jigéen ñoo fa doon yeewoo. Ma takk sama ndigg rek, bàyyi sama njaboot gi ginnaaw, xam ne su ma deful ci ñoom kenn du def ci ñoom, ndax gis naa Sénégal taxawaay bi nit ñi amoon ci man. Blâmé wu ma leen nag, parce que nit da ngay am jom, xëy na jom jooju moo manqué woon Sénégal. Kon du ma tagg paas ñëw ba Maroc di gën a ñàkk jom, dama gën a takk sama ndigg. Lu nekk ma daj ko Maroc, lu ne ma daj ko Maroc, di ko ñëfee ba heure bi tey Yàlla sutura ma mën a am du ma demee yëkkati kër pour dugg ci sama njaboot. Ñu teg ma li ma nekkee nii tey, ñu teg ma li ma nekkee nii tey, te ki ma ko teg, billahi wallahi wa taala, gis na sama démb, xam na li ma daj Sénégal, xam na Sénégal ma souffrir. Su ma waxoon sama tur, sama sant, ñu bëri dinañ la woo ne la kii xam naa ko. Dama fóotu fóotu fa bay bëgg a dee. T-shirt 150, jean 200 francs, chemise 150, fóot naa ko sa taay. Sama doom bu jigéen bi ba ma ko wasinee, dimanche laa ko wasin, mercredi ma commencé waat fóot. Ñëpp naan ma dit, ma leen ko su ma fóotu sama doom duñ lekk duñ naan. Sama kër laa daan nekk di jël ay fóot di indi di fóot, yor sama ñaari doom. Sama ñaari doom yi 1 an 8 mois lañ mag, 1 an 10 mois lañ magante. Ki def lii gis na sama coono bi ma doon daj Sénégal. Xëy na dafa yaakaaroon ne ci naqar boobu, coono boobu lay dee. Xëy na Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ki def lii Yàlla dina ma àtte ak moom, Yàlla dina ñëw àtte, parce que duma ko mës a jéggal. Billaay wala wa talaahi, duma ko jéggal. Su ma sañoon sëñ Abdou Karim ñaanal ma, ma ñaanal man, xam naa su ma ñaan sama situation changé. Bëgguma dem ci benn sëriñ mu lekk sama xaalis wala mu may jaxase ak nit ñi. Dama bëgg ak ñaan rek goo xam ne day jóge ci nitu Yàlla directement.
Xam nga mi ngi wax li mu dund fii la lay waxee nag, fii départ. Déglu.
Waaw, xaw ma xam la, xaw ma seytaan la, xaw ma def def la, Yàlla rek moo xam. Ma sañoon daal nga jàllale ma ko suñ Abdou Karim Mbacke borom na xam axlaaq, ku mu ñu dégg mu dimbale ma rek, ma sàkku ci moom ñaan, parce que comme ni ma la wax rek, sama xel bi yëpp Sëñ Fall lay nekk, mais malheureusement mënuma jot ci moom. Mais su ma soñoon, bu fekkee sëñ Abdou Karim Mbacke dégg na, su ma mënee jàppale ci ay ñaan, mu ñaanal ma rek. Sama doom yi soxla nañ ma, ils ont besoin de moi, il faut que ma liggéey pour tamit ma léegi si su ma fi bàyyee ñu am fu ñu dugg. Bugguma sama doom yi nekk ci location, bugguma ñu taxawal, bugguma ñu toltolaan. Li ma bëgg léegi si su ma deewee ma bàyyi leen si jàmm ak salaam ak tranquillité, parce que kenn moomu sa bakkan, Yàlla moom suñu bakkan, te bu dem du tàggoo. Kon nag mieux prévenir que di xaar loo xam ne xamoo kañ lay ñëw. Ñu jéem a góorgóorlu defar suñu bopp, suñu njaboot yi. Loolu daal moom mooy sama naqar, mooy sama coono. Te kenn ki def lii, xaw ma lu ñu def la, xaw ma, mais ki ko def laaj na dina woon na trop mu may gis. Kon tey su ma demee tey ba taxawal lii, waroon na ma sànni ñaan, waaye waruma def loo xam ne damay yàq.
Sama technicien bi kenn du moom.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, référence bu mag bi ci wàllu lunette ci réew mi. Gamme universelle pousse, efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee. Bijouterie de référence bi ci marque yu mag yi di bijouterie La Rotonde. Jili CSB, borom marque yu authentique yi, téléphone yu moderne yi te xéewali mi ñu indil spécial promo tabaski.